Nuñ ko waxee ba tey, ñu ngi fii Malika ko ñu Bulldozer, am ay questions yoo xam ne ñu ngi koy laaj ñi ñuy dajal ci mbedd mi, nuñ gisee combat bi démb diggante Bulldozer ak Caatu Yaraax. Papa, ñu gis démb seen doom génn fii dem bëre ji, mu bëre combat bu metti, combat bu am coow, mu diggante ma Caatu Yaraax. Ñu bëree première sit am, arbitre woowaat leen ñu bëree. Biñ bëree waatee sit am, ñu jox Caatu Yaraax victoire bi. Nan nga gisee combat bi?
Waaw, alors moo def erreur parce que moo def erreur, parce que loolu moom premier site bi amee na ko jox premier ki moom rek, ki moom site bi na ko jox.
Mais est-ce que sit am na? Est-ce que jaxasoo wuñ ñoom ñaar àgg suuf?
Ah.
Jaxasoo wuñ ñoom ñaar?
Bopp gerte ma njëkk mooy gën njëkk suuf moom. Caatu Yaraax xam nga, Caatu Yaraax xam nga, caatu nan boobu tàkkat suuf te bu ñu jógee boobu lañ njëkk a faxase, sotti ko ndox di ko faxas ba suuf sax te gis nga kii suuf foofu sotti ko suuf dox.
Mais arbitre bi lan moo tax mu woowaat leen?
Ah, loolu moom moo xam digal moom moo xam moom rab yi moo tax mu wootu leen, moo xam mystique da ci am, mystique di bu jàppee rek day jàpp.
Mystique comme?
Xon yi ñu waxee li ñuy sangoo ak seen mystique muy bërikat yi, xam nga da nga say galay bopp.
Kon su ma déggee, mystique dañuy jàpp ba jàppale arbitre bi.
Waaw, day am, day am, loolu moom day am moom.
Kon Caatu Yaraax mën nañ ni dafa jàpp arbitre bi ba tax arbitre bi jug, xamul lu mu war a tiire, mu woowaat la ñu bëre.
Waaw, loolu la, loolu moo am, loolu moo am.
Mais làmb bu tollee fa, arbitre lan la war a def moom?
Ah, bu amee lu ma def, ah, moom ni mu war a def la war a def rek, parce que moom comme que loolu la kii daanu ñuy lam leer na leerul bëriwaat li la fa, mais nag bu rawee normalement moom bu rawee moom leer na.
Loolu papa yàgg na ci bëre de.
Ah oui, mais yàgg na, mais du fi jóge, loolu moom moo na fi jóge moom.
Gis nañ fi ay combat yoo xam ne day
Yu dul jeex, yu dul jeex, yu dul jeex, yu dul jeex. Ah, kii si li wax comme li ma la wax léegi rek.
Kan ak kan?
Ah waaye Balla Gaye Yékini dafa doon kat kii amu doon premier site.
Waaw, mais Balla Gaye Yékini première site ba mu amee, dañoo ñëwaat bëre. Biñ bëree, Yékini Balla Gaye da koo daanoon. Mais teewul daa joxewaat combat bi gëddëm ba daanaat ko. Li tax Bulldozer deful lool?
Waaw, dafa nekk xale rek, xam nga lu ma man bu doon man defoon loolu, su ko defee si leer na leerul dootuma bëre, damay taxaw rek xaar ko. Waaw, man pour man loolu laa doon war a def, taxaw xaar ko bu ma ñëw rek.
Kon moom si lu ma dégg daa waroon taxaw xaar Caatu Yaraax.
Pour man loolu laa def, loolu laa gis, parce que Balla Gaye bi mu defee bomb bàkk gis nga ko, bi ñu ne leer na leerul, bi mu ñëwaatee Yékini ba ma bëriwul, dafa taxaw di xaar Balla bi ñu jox victoire. Voilà.
Jërëjëf.
Loolu laa ci xamoon, jërëjëf.
Lan ngay dénk Bulldozer seen doom?
Ci lan?
Loo ngeen koy dénk ci làmb ji?
Ah, jàmbaar la de, bu amee def mu ngi doog a ci li ma gis, li ma fekkee, maa ngi doog gis defe bu fekkee am na defe ba joxe wuñu ko kii waay. Recours, waaw, nee na boo defee recours bu waaw naa def recours, am na ci droit, parce que da ngay wóor na leerut, mën na def recours, mën na jàpp, mën na bañ a jàpp. Bu jàppee moom sax, bu jàppoon xam ne na tombaat beneen yoon rek, loolu de. Merci.
Salaamaaleykum soxna si, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay.
Baa yaa ngi si jàmm?
Maa ngi sant Yàlla bu baax.
Tey ñu ñëw fii ko ñu Bulldozer démb, gën ku ne gis na stade nu mel, mu bëre ba pare, ñii ne moo daan, ñii ne dañ kaa daan. Loo ñuy wax ci combat bi?
Ak combat bi, macha Allah, ni ma ko gisee moo daan, moo daan moom.
Est-ce que daanuñu ko?
Non, daanuñu ko. Première action moom moo daan. Waaw, ndax première jël moom ku ko xool xam ni moo daan. Waaw, bu fekkee wax ngeen dëgg rek.
Kon daal yéen a ngi xaar seen drapeau.
Waaw, ñu ngi koy xaar mu ñëw ñu feete ko ba mu neex, fecc ba mu neex. Waaw, ndax dañoo yàgg di bégal te chaque jour mu ñuy bégal.
Mais waa Yaraax nee na ñoom drapeau bi xalaatuñ ko joxe ndax ñoom ñoo am ndam.
Joxe nag nañ ko joxe, nañ am ngor joxe ko rek, ndax ñoom victoire bi moom ñooy boroom. Waaw, ñu xaar leneen ba leneen xew.
Mais njaax yàgg na am ci làmb, est-ce que premier site bi du njaax?
Du njaax, boo xoolee combat bi lii lépp moom moo njëkk a dem teer, seetlu ko bu baax, moom moo njëkk a dem teer, waaw.
Moo njëkk a dem teer.
Waaw.
Yéen daal yéenay xaar seen ndam.
Waaw, ñu ngi xaar suñu ndam te na ngeen ko indi par force baa ñu ñëw jëli ko.
Sa champion Bulldozer, loo koy wax?
Ah, mu gën a góorgóorlu rek, am jom, te nag moom xale la te day dem, wax dëgg Yàlla, ndax gone gu yaru la, si koñ bi la nekk, amul benn problème ak nit ñi, xaar amul kenn xaar ma Yàlla, yaru na, baax na, ay yaayam baax na, yaru na, wax dëgg Yàlla, amul ak kenn xaar ma Yàlla.
Jërëjëf soxna.
Lii laa amoon ci lu may wax, merci beaucoup.
Kilifa gi, maa lay siyaar.
Waaw, ñoo ngi delloo siyaar baay.
Baa yaa ngi si jàmm?
Waaw, ñoo ngi sant bu wér kay.
Noo dundee fii Malika tey?
Waaw, Malika gaan mbégte rek.
Seetaan nga làmb ji dem?
Seetaan nañ ba mu jeex tàkk kay.
Diggante Bulldozer Caatu Yaraax, loo ci mën a wax?
Waaw, diggante Bulldozer Caatu Yaraax, ñun xam nañ ki ñu yor champion la. Caatu Yaraax instant yi day jéem a taxal nii rek.
Taxal comme nan?
Day jéem a taxal, maanaam yàq suñu palmarès daal, di jéem a saltel.
Da leen a daan de.
Non, dafa war a teel a nangu parce que dañ koo daan.
Non, da leen a daan, arbitre moom la jox victoire bi.
Non, c'est impossible, ñun ñoo ko daan. Ñun ñoo ko daan. Caatu Yaraax moom moo la gën a xam ne moom daanu na, moom dafa daanu ba tëdd si suuf. Moom nangu na ko biir plateau, toog na ne man nangu naa. Ba pare gars yi seeti ko muy jéem a salte naan ay nangam ak nangam. Dafa war a nangu, dafa war a nangu. Te ñu xam ne ñun ki ñu yor ñun champion la, doomu Malika la, champion la. Kii amul ku koy téye si làmb ji. Caatu Yaraax day xaar, day xaar lu baree baree bare bare.
Dañ ko doon suturaal rek di ko may chance muy bandi bandilu, mais moom moo la gën a xam ne du tous. Moo doon jéem a bandi bandi naan maa koy wax booy fi muy taxaw, maa koy diriger. Boobi moo ko diriger.
Dirigé na ko de, ndax mbër mi arrière na.
Boobi moo ko diriger. Boobi moo ne ko de xoolal.
Maa ne woon ci làmb ja.
Maa ngi si digg làmb ji jàkkaaroo yëpp.
Bulldozer arrière na de.
Dama ne Bulldozer, Bulldozer amul mbër muy dellu ginnaaw, c'est impossible.
Démb de dellu na ginnaaw.
Bulldozer du mbër muy dellu ginnaaw.
Démb de dellu na ginnaaw.
Bulldozer bu xoolal tànkam laa la wax, du ko sàq dellu ginnaaw. Stratégie la. Ñu dañoo xam ki ñu yor. Dama ne mbër mu taxaw si kanamam mu duma la, da lay duma, da lay daan. Dama ne ñun kii mooy suñu roi des arènes, ñun soxlawuñu xoolal beneen roi, kii mooy suñu roi.
Jaajëf. Mbër, nuyu naa la.
Waaw, ñu ngi ziar bu baax.
Yaa ngi si jàmm ba?
Ñu ngi sant bu wér kay.
Naka coono yi?
Waaye ça va, alhamdulilah.
Démb yaa ngi woon stade?
Démb waaw, maa ngi woon stade.
Noo gisee combat Bulldozer ak Caatu Yaraax?
Waaw, combat Bulldozer Caatu Yaraax neex rek. Yaakaar naa ni képp ku ñëwoon kontaan nga si Bulldozer, te yaakaar naa ni kii li may wax chaque jour rek, Yàlla xam na ni doonatul mbër bu ndaw. Billaay wallaay, ñun kay lenn rek lañ koy ñaanal Yàlla, muy gudd fan kese lañ koy ñaanal Yàlla. Lii du combat sax.
Tey ni mu bëreeg Bulldozer démb, est-ce que war naa bëreeg moom loolu?
Kan li mu bëreeg moom?
Bulldozer li mu bëreeg Caatu Yaraax démb.
Ah bien sûr, Bulldozer kii kenn dootu ko conseillé si làmb. Billaahi, ñun amatul ñun koy conseillé si làmb, ndax mbapat ba nii may wax ak yow kenn mosu koo conseillé. Caatu Yaraax nag yoon la woon rek, te alhamdulilah génn nañ si.
Génn si, mais défaite lañ leen jox de.
Non, même pas.
Ah, victoire toll ni fi nga toll nii, défaite lañ leen jox. Victoire bi mu ngi waa Yaraax ñu ngi koy féete, den nañ seen drapeau.
Waaw ba tey, mais képp kuy seetaan làmb di dund làmb xam nga ni Bulldozer moo daan Caatu Yaraax. Billaahi, amul dara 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 lu ñu si sikk sàkk. Xëy na kay arbitrage ñoo def lu leen neex rek, mais Yàlla xam na ni ñun ñoo daan, te ñun fi ñu toog ak.
Si lan la ko daanee, ci fan?
Si lan? Première chute bi, mbot bi.
Mais ñoom ñaar jaaxaanu njaax amul foofu.
Ah, gars yi wax leen ba xam.
Non, yow yaay wax kay.
Ah Yàlla.
Yow yaay wax.
Nga ni sa waay ñu daw takk ko, ceinture ko ba mu dëgër, mu déclenché mbot, ñu suruxal ko. Léegi foofu jël bu amul, lan moo am? Ñun moom alhamdulilah, ndax ba ñu ñëwee xam nañ ni Malika ñëpp xam nañ ni Bulldozer moo daan Caatu Yaraax.
Waaye Yaraax it tamit xam nañ ñoom ñoo daan Bulldozer.
Deuxième la ñuy xaar drapeau bi, incha Allahu rabbi day ñibbisi fii Malika.
Ñii ñoo xalaatuñ ko, du ko génne nee na.
Muy neex muy naqari, drapeau bi da nga koy delloo.
Xanaa da ngeen defarwaat beneen drapeau, mais boobu kay moom saye.
Boobu la ñuy jël.
Ah, yéen a koy jëli.
Force saa yow.
Ñi ay lébu lañ de.
Baay, ñun suñ palmarès yëpp lébu yi lañ duma. Ay lébu dong lañ duma.
Jaajëf.
Merci. Kon mooy comme li mu wax nii léegi rek, Yàlla xam na ni instant bii nii daan nañ suñuy rak, daan nañ suñuy morom, te lamb ji nag mënoo jeexal ñëpp. Yaa ngi dégg, suñuy gannaaw nañ ñu may sens, ku ci mel ni Zarko na ñëw ngir Yàlla mu may ñu sens, caat bu booy bambara na ñëw mu may ñu sens ngir Yàlla ak Rasuuli. Modou Dia moom ñun waxaale wuñ ko, ndax xam nga waral loolu noonu tey ñun moom ñun buñ ko bañul waru ñoo bañ, dañoo jooyloo woon doomam, n'est-ce pas? Ngir Yàlla ak Rasul na ñoo faj rangoñ yooyu noonu.
Est-ce que ñeme ngeen Modou Dia? Wax ji mën na neex nii nii nii, mais est-ce que ñeme ngeen ko yéen ñi? Waxuma mbër mi de, yéen rek, yéen ñu jël avance bi jox ko Modou Dia, jël jox ko Bulldozer ne ko yaag Modou Dia, est-ce que yéen ren bu ngeen déggee loolu di ngeen nangu?
Billahi wallahi wataalaahi, mu tolluñu fii si làmb. Bu bëggee stade biir Yoff bi ñuy fubalee ñu bëree ko fa. Moom ñuy dégg, Yàlla xam na ko, billahi wallahi, li ñuy wax nag du tricher du dara, ngëm-ngëm gu nekk su ñun la. Te kii nii li may wax rek, barki alxuraanu karim, yéen waa axlu làmb da ngeen a xamagul kii. Daan na fi Paul bu daaru, ñu ni déedéet, ñu ni déedéet waay mu daan fi Brise de Mer, ñu ni déedéet waay, ñu ni déedéet waay mu daan fi Alliance Biram, ñu ni déedéet waay ñu indi fi njin bu Yoof ne moo gën a tës si booy, ñu jàpp ko duma ko daan ko. Démb Njaay yéen a gis Caatu Yaraax niñ ko def.
Daan la.
Non non, même pas.
Ñun loolu lañ gis de.
Waaw, da nga naan yow loolu nga gis, mais Yàlla xam xanaa yow foofu nga fare.
Non, pas fare. Mais Gis si lamb ji, arbitre mooy c'est le maître de terrain, lu mu joxe rek la ñuy wax ñun ba keroog ñu gis leneen.
déedéet. Waaye ak lu làmb laa la wax, man maa la ko wax fii nii, incha Allahu rabbi fii ak àjjuma nga dégg victoire bi ñëw na biir Mali.
Jaajëf.
Ok, kontaan si yow.
Delloo naa la ziar baay.
Yaay si jàmm?
Taw feex kay.
Naka coono yi?
Waaye sant Yàlla nii.
Démb noo gisee combat bi diggante Bulldozer ak Caatu Yaraax?
Waaw, kontaan ci, am mbégte ci ndam lu ñu Yàlla may. Bari Sëñ Bamba. Nañu Non, gu mag gu rëy, da nga ñoo fekk ñuy feetu nii de.
Da ngeen am ndam. Naa leen ngeen di feetu kay.
Sabaru ba mu Non, ñoom da tey lañ ci am de.
Waaye Yaraax tamit ñu ngi yëngal de.
Loolu lañ ci am.
Ah, kon ci ay minutes lañu am ci seen victoire.
Ñoom jeexal nañ, ñoo fa teg jeexal, ñoom saa bi loolu lañ dese. Ñun fii ba semaine bi jeex dañuy feetu. Waaw, lu leer laa lay wax.
Noo gisee combat bi?
Waaw, combat bi mooy préparé ko ci jaamu, bëre ko ci jaamu. Nekkoon na combat boo xam ne ñëpp a ko bëggoon. Waaw, lu làmb gi yëpp bëggoon nañ ko. Waaw, sant Yàlla nag bi ñu suturaalee démb. Xëy na nag njuumte mën ta ñàkk. Te li gën a neex ci ni mooy nga jum ba pare nangu ko. Te jàpp naa ne arbitre bi démb loolu moo ko dal.
Ndax ñi jàkkaarloo ñi te yëpp xam nañ ni lii jël la. Munoo mbot nit mu yokk la féete sa kaw, loxo ca kaw, nga samp sa bopp jóg di laaj victoire. Moom da doon wax lu ko neex rek, mais xam na ni moo la gën a xam ne daa daanu. Moo tax bi mu toogee plateau débat wu ci sax da koo seen.
Mais loolu yàgg na ci làmb, ay mbër yàgg nañoo ànd egg suuf day jaxasoo, arbitre woowaat leen. Mais loolu tamit bu ñu leen woowaatee, est-ce que tamit sa mbër waru woon tax gën a am confiance ci làmb ji bëriwaat?
Waaw, loolu dëgg la, mais boo déggee lim la wax, ku gaañu mënta bëre.
Waaw, loolu ci la.
Loxo mooy jàpp, loxo mooy bëre, mais benn loxo du bëre. Lu leer laa la tey, boo demoon CNG yor benn loxo du la jox licence. Waaw, kon nag ñaari loxo mooy bëre. Kon nag benn loxo mënta bëre, loolu moo waral loolu. Mais kii du koy tiit, du koy ragal. Bari Serigne Bamba mën koo gis nag, xool ko yaakaar ne maanaam ragal la wala dara, mais ku ko seeq ak moom xam ne kii gaynde la.
Fi mu laaj ne fa la jëm, li gars yi wax ànd nga ci yow?
Waaye yow bañ a ànd. Billaay wallaay, lu leer laa lay wax, Zarko Modou Dia day xaar jooy rek la mën te ko dañ koo Modou Dia dañ koo jooyloo keroog jooy metti.
Maytul ma kuy jooy buy noppi day metti de.
Parce que day gën a jooy, ay rongam du fer instant bii de. Barki Serigne Bamba Mbacke, keroog bu ñu koy génne instant sama kanam dañ koo yuux ba mu tiit, dañ koo jàppoo bi muy génn sama kanam, billaay wallaay, te jooy day gën a metti. Booy bi ku ko jëlu da nga koo ragal. Kii mooy rond point wiiri wiiri jaari ndaari, te ñun kii mooy ndaari. Ku ko jëlu da nga koo ragal. Ñu ngi koy bàyyi xel bu baax, barki Serigne Bamba Mbacke, kii mooy làmb te li mu wax da ko war a gëm de. Fi gars yi nekk di lekk millions yi, kii moom moo fay jëm incha Allah. Ñun roi des arènes ni nga ko dégg Malika te moo ngi dara bu nekk Yara ko laa mel ne xola fii lay jaar, day dem Alaaji Paate, dañu koy indil, yéen lay teg bande ak fii nii.
Ba dafa jaar rek.
Non, day ñëw fii Samba Kanji fii nii ginnaaw montagne bi nii. Semaine bële ñëw na fa, xam nañ ko bu baax, da koy indi.
Ñun ñu ngi xaar waa SBT ba xam dinañ gis drapeau bi fii.
Amul ngaañ lool lool lool, déggoo ma maa la moom moo koy indi. Man waa jarbaatam ñooy ànd, kon xam kooku jaaxaluma. Dina ma koy indil fii, dina ma woo ne ma jëli ko Gàlle Mbay, loolu dara amul problème, dinaa leen woo.
Jaajëf.
Jaajëf.
Maaleykum papa, maa ngi lay nuyu, maa ngi lay siyaar. Tey ñu ñëw Malika fii ko ñu Bulldozer. Ku ne xam ne ne làmb ku ko xam xam ne daa baaxoo coow. Léeg-léeg nga bëre ngeen ànd jaxasoo ci suuf, arbitre woowaat leen ngeen bëre. Démb ñu bëre ba pare, noo gisee combat bi?
Bon, combat bi niñ ko gisee, comme ñun ay anciens gloire lañu. Bëre yu bari fekk nañ fi. Léegi sax la ñu def ni bëre ka Balla Gaye waxalal Yàlla Bombardier ak lamb ji la amee mu daan. Kon action bi ba leen commencé daan na ko, ñu ko kay bëre waat. Mais dem boo gisee première chute moom xam nga fan la lamb war a xoolaat. Arbitre yi nan leen di tànn. Ku musula bëre, amoo maam ji musula bëre, xamoo caxabal, xamoo mbotti, xamoo nooju. Bëri yu bari tey nang leen ni lan mooy fenk. Na nga ko dugal ci rajo nga leen góor gi nee na moo leen laaj lan mooy fenk.
Fenku luy fenku?
Loolu ci bëri la bokk.
Ci bëri la bokk.
Waaw.
Est-ce que yaa ngi koy gis ci làmb ji am léegi?
Ñu bari mënuñu fenku. Fenku dañ lay xool nga déplacé sa benn tànk, waa ji laal beneen tànk bi, mu dal ci beneen tànk bi ngay dem. Yow tël nga wax, man fenku laa la wax. Ñu bari duñ ko def. Ñu bari boo tegee ñu naan la dama laa tegal sées sukkar bi nag
Père, yaa ngi may wax lu doy waar ci làmb. Maanaam làmb kele yu bari dañ ko indi ko beneen wax bu bokkut ak.
Dama laa tegal sées, loolu mooy sukkar. Waaw, dama laa yóbbu nga bañ, dama lay indi beneen boor bi moo toogee fii, loolu la ñuy wax sukkar. Amul sées.
Père, yaa ngi may wax làmb démb de.
Waaw, lambu démb moo nag dama leen di ñaan nee leen arbitre yi nan leen di xool nga xam làmb. Làmb da nga ko war a jàng ba pare. Mais ku gis première chute bi xam ni Bulldozer daan na ko. Léegi nag Bulldozer li ma ko wax mooy na wutaat staff bu dëgër, ndax bu doon am na ginnaaw gu yaatu bu sëgaatee ci làmb ji dama ko naan bañal yaa daan.
Jërëjëf Pape.